Li ci yéenekaay yi.
Yegg si nañ ci fas yéene cee dalal Seydina Omar Ba. Seydina, ñu ngi lay nuyu.
Abdoulaye, maa ngi lay fay.
Naka suba si?
Mbaa tawatoo?
Alhamdulilah Ba.
Naka suba si?
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Naka weekend bi?
Alhamdulilah, neexoon na lool. Jot nañoo dallu.
Waaw, baax na ci de.
Ak férié bi, liggéey bi xawutoon na demee noonu.
Liggéey boo gis dafa laaj trop.
Am na solo.
Fajar gi daa métti.
Waaw.
Di ci profiter rek di souhaiter bonne fête ah suñu mbokk chrétien yi.
Angok. Chrétien yi, waaw.
Am na bés moom ñëpp a ko bokk rek.
Angok, waaw.
Parce que màggal guddi yonentu Yàlla Isa moom, yaakaar ñun ñëpp a ko bokk.
Noël. Waaw.
Kon yaakaar naa ne Sotti ci def ci la.
Noël. Am na ci solo.
Nañu Yàlla kàttan ak wér ñu koy fekkee ataat.
Jërëjëf. Amiin, waaye liñ ci ñaan rek suñu borom def Ñu fekkee ay Noël yi Noël.
Nangu ko.
Mangoog Seydina Omar Ba, lu yéen a kaay xëy Walf Quotidien.
Walf Quotidien dafa xëy daal Abdoul Mbaye, candidat la ci élection présidentielle 2024 yi ñuy dégmal. Ci laaj ak tontu gi dox ci digganteem ak suñu naatangoo yi, moom Abdoul Mbaye ma ngay fësal yoon wi nga xam fa la fa Sénégal ngir teg Sénégal ci kon yoonu yokkute. Moon yoonam daal mooy Sénégal bi d'abord, noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Sénégal nag war nañ def seen kéemtulaay kattan ba jaar ci FMI. Leen aussi loo xam yéen kaay gi xëy na ko fësal te mooy suñu université yi nga xam bu ñu defu ndànk, état bu Sénégal dafa nekk ci tànki privatiser ko, noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Dépôt candidature yi jamono ji, conseil constitutionnel mooy sëla ba yoonu ñi nga xam ne di candidat yi. Boubacar Diop promotion génn na àdduna, amoon na lu ci tolloog 86 at, noonu la ko yéenekaay gi di Walf Quotidien xëy fësal.
Mangoog L'info.
Yéenekaay gii di L'Info xëy dellu soir ci élection présidentielle 2024 dañuy dëgmal. Boun Dionne daanaka ma ngi wax kon ci yéenekaay gii di L'Info, ma ngay fësal programme bi nga xam ne am na ko. Neen daal bu Yàlla defee kon mu jotee ci bopp réew mi, la muy njëkk a def daal mooy fexe bi indi absence moo jéggi dayoo jëmale ko ci askan wi le, ndax askan wi war a gis seen bopp ci nguur gi, noonu la ko yéenekaay gii di L'Info xëy fësale.
Mangoog 24 heures.
24 heures, Boubacar Camara yëkki ay kàddoom daal di wax ne waxtu wi jot na, waxtu wi jot na ngir ñu indi ay changement, noonu la ko yéenekaay gii di 24 heures xëy fësal, Abdoulaye.
Mangoog Le Mandat.
Le Mandat yéenekaay xëy dellu siwaat ci élection présidentielle 2024 ñuy dëgmal. Bougane Gueye déposé na candidature am te nee na bu Yàlla defee kon bu jotee ci bopp réew mi, dana xeex ba jëlee fi ger. Yéenekaay gi di Le Mandat ci loolu la xëy dellu si.
Tribune.
Élection présidentielle yi di ñëw doon lu yitteel ñi nga xam ay sénateur lañ nekk fële ci Amérique. Ñoom ñëpp nag bind nañu ay kàddu, bind nañu ay bataaxal jébal ko président Macky Sall, di ko artu ne ñu ngi dem ci élection yoo xam bu ñu def ndànk Sénégal mën na fay jaare tàkk. Te li ñuy xaar ci moom daal mooy mu fexe ba élection yi doon élection yu libre, yu transparent, mooy élection yu jaar ci yoon. Ñi ci war a bokk yëpp bokk ca. Ña nga xam ne la ñuy jàppale ay prisonniers politiques mu bàyyi leen, waaye tamit fexe bu opposition bi aussi bu ñu amee leen metti ñu bàyyi leen ñu wax ko, noonu la ko yéenekaay gii de la Tribune xëy fësale.
Nangoog lu fës ci réew mi quotidien.
Yéenekaay xëy dellu siwaat ci dépôt candidature yi mu soxal conseil constitutionnel. Yéenekaay gi ne neexul ba neexul, waaye bëri na ci ay candidats yoo xam ne nii jamono ji ñu ngi ci njàqare, ndax kenn ku ci ne yaa ngi ragal ñu rejeter sa candidature, noonu la ko yéenekaay gii di réew mi xëy fësale.
Le Quotidien.
Yéenekaay gii di Le Quotidien ne candidature élection présidentielle yi di ñëw, mbir yi kon bu doon ne course la léegi daanaka ñu àgg ca arrivé ba. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale, naana dépôt liste yi tey ji lay jeex bu ñuy jotee. Kon képp koo xam ne déposé ci diggante bi, jàppal ne kon da ngaa forclos. Yéenekaay gi moo xëy fësale lu ni mel. RND bi sampoon na mujj na cee deltu ginnaaw, ñoom nag ña ngay ñaaw anam bi nga xam ne la ñuy defee parrainage bi. Noonu la ko yéenekaay gi di Le Quotidien xëy fësale.
Mu ngoog yor yor bi lu mu fësal.
Ousmane Sonko nee nañu mu neex leen mu naqari la, dafa war a bokk élection présidentielle yi di ñëw. Loolu nag ay borom xam-xam ñoo ko fësal, muy ku ci mel ni professeur Mamadou Gouda Mboup, ku ci mel ni professeur Saliou Sané, ku ci mel ni maître Ngagne Demba Touré ak Seybani Sougou. Ñoom daal dañ jàpp bu fekkee ne sukkandiku nañ ci article yi, moom mi di Ousmane Sonko daal amul lenn lu ko mën tere bokk ci élection présidentielle di ñëw. Noonu la ko yéenekaay gii di yor yor xëy fësale.
Bés bi lam ñu jukkil.
Yéenekaay gii di bés bi xëy dellu siwaat ci Ousmane Sonko bi nga xam déposé na candidature am, waaye nag ci dossier bu matul, ndaxte d'abord joxuñu ko fiche de parrainage, ñaar ñettel bi aussi amul daal attestation bi wane ne joxe na caution. Ñu njort ne kon Cour suprême bi nga xam ne nii Cour suprême dañ leen jox dëgg. Ah, yéenekaay gi xëy tey ji dina xam ne ak plan B Ousmane Sonko ana kan la. Noonu la ko yéenekaay gi di bés bi xëy fësale.
Yéenekaay bi di Le Public.
Yéenekaay gi di Le Public ne ab pourcent moo am fële ca PDS. Maanaam kii di Woré Sarr la gaa yi bëggoon a suufu, ndaxte ñu ngi si tudd nag kii di Saliou Dieng. Nee nañ Saliou Dieng si boppam moom moo ngemb ku ci mel ni Fatou Sow ngir kirij ki nga xam moom moo di Woré Sarr ba jëlee ko ci bopp jigéen mbootaay gi ëmb jigéen ñi fare ci Parti démocratique Sénégal. Waaye Maître Abdoulaye Wade moo lang, maanaam moo ne ñett. Mu nekk nag lu doy waar. Yéen kaay gi Public xëy tey daal di koy fësal.
Nangoog lu fës ci Dakar Times.
Coowal suuf am fële ci Tivaouane. Yéen kaay gi ne doy waar moo fa am, benn promoteur moo fa ñëw daal di fekk ay toolu jàmbur daal di koy yàq yaxet. Ñu ngi ciy nag tudd kii di Diop si mi maire Tivaouane. Noonu la ko yéen kaay gi Dakar Times xëy fësal.
Le Soleil.
Wax ci bés bi nga xam doon lañu ko màggal démb, muy Noël, di bés bi nga xam ci la gane àdduna moom Yeesu Christa. Kii di njiital jàngu bi di Monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati na ay kàddam daal di woo askan si jàmm.
Yoon ak tamit ci sellal, noonu la ko yéenekaay gi di La Soleil xëy fësale.
Yéenekaay bi di Sud Quotidien.
Wax na ci élection présidentielle yi di ñëw, moom Monseigneur wax na daal li mu bëgg mooy élection yoo xam élection yu la jaar yoon la, élection yoo xam ni si war a bokk yëpp nañ leen bàyyi ñu bokk. Noonu la ko yéenekaay gi xëy fësale. Su ma ngay sàkku daal ci yoon mu def liggéeyam, waaye tamit fexe ba suuxat jàmm. Nee na daal Noël bés la boo xam ne nii dañoo war a joxante loxo, maanaam teer li nga xam moo di juunoo yi, kenn ku ne daal rafetal sa xol jëmale ko sa morom. Noonu la ko yéenekaay gi Sud Quotidien xëy fësale.
Ngoog stade.
CAN 2023, Sénégal kon mu ngi waajal Coupe d'Afrique boobu li nga xam fële moom lañ fas yéene amal fële ci Côte d'Ivoire. Am na nag benn match xarito goo xam war naa dox seen diggante équipe bi di Niger. Ñu ngi ko jàpp ni ko 8 fan ci weeru janvier. Yéen kaay gi nag match boobu nag jongante tàggatoo lay doon. Sénégal nag war faa bàyyi ko dem fële nga xam moo di ci Côte d'Ivoire di défendre lii di titre am. Noonu la ko yéen kaay gi xëy fësale. Abdoulaye, kon ñu jàpp ne Coupe d'Afrique des Nations daanaka 18 fan moo ci des.
Ma ngoog lamb ji lu mu wone.
Wax ci combat gi doxoon ci diggante Reug Reug ak B52 bu Mbour. Reug Reug daan na ko jël ba amul benn werante.
Ma ngoog, waxoon nga ko ci laata combat ne am na nu combat bi di demee. Reug Reug mun naa am ndam bu fekkee ne jàppante am na.
Jàppante am na. Et puis aussi Bombardier, bien que bëgg na ko, waaye instant bi mu waxante dëgg aussi dem na retraite.
Waaw, magal na de.
Gis nga, des fois da ngay jékki-jékki toll yenn at yi, nga yaakaar ne la nga mënoon mën nga ko, fekk mënutoo ko.
Mënatoo ko de.
Des fois ngay jékki-jékki seen ab saaku ceeb bu 50 kilos.
Waaw, sanjaafu ko.
Nga ne xaaral mooy sa njaafo ko, parce que yaakaar nga ne mënoon nga ko.
Allah akbar.
Waaye cey boo ko sànjaafo balaa nga ko yëkkati.
Xol baa nga fa, waaye sidit ba newatu fa, doole ga newatu.
Boo teel digg lu dam nga ciy gis. Waaye lu waaye mën mënatu ko. Waaw, boo xasee nag ba am 47 ans moom nekkatoo xale ko.
Waaw.